Ci yéeni kay.
Dañ ci dalal Omar Bun Xataab Gueye.
Mbokk yi, ci xëccoo bu tar ak damantey loxo ci la Bayern ak réewum Sénégal jëm, di club bi liggéeyloo Sadio Mané ak réew mu fekk baax ci yoonu Coupe du monde bi. Yéeni kaay bi di Walf Quotidien, bras de fer faw mu am, di xëccoo bi tar ci diggante Bayern ak Fédération sénégalaise bu football. Aliou Cissé convoqué kii di Sadio Mané ak gaañu gaañum. Nagelsmann bu équipe bii di Bayern gis ni wér-gi-yaram moo ëpp solo football. Aliou Cissé ne dafa fekk rek doonul Sadio Mané, ndaxte Sadio Mané joueur la boo xam ne kenn du ko yemale ak kenn. Waaye mbiri Sadio Mané moom ak xalaatam jëm ci loolu leeragul, day fubal am déet. Waa Bayern di jooy, waa Sénégal seen xel dal, rawatina diwaanu Ndakaaru, ni ko yéenekaay bi di Source A waxee. Na Julian Nagelsmann di entraîneur bu Bayern dafa gis ni Sadio Mané ak gaañu gaañum du mën a football ci Coupe du monde bi, waaye teewul woo nañ ko. Ñu laaj Aliou Cissé lu waral mu convoqué ko, mën a joueur à part la. Teg ci Sadio Mané dem na ci Autriche ngir xool gaañu gaañu bi fan la toll, dina defaat beneen ak examen ngir ñu xam fan lay toll. Lu mu gudd gudd 10 fan ca lay yem, lu mu gàtt gàtt une semaine. Te loolu bu dee ni am na, Sadio Mané bu wéree mun na dellu si waat te jongante ak équipe nationale bu Sénégal. Entraîneur bu Bayern na déedéet. Ki di Christian Fall di responsable football Sport Bild ne naam blessé ne moom Sadio Mané, équipe nationale bu Sénégal convoqué nañ ko ci Coupe du monde bi, waaye club bii di Bayern ñoom kontaanuñ, waaye ñun moom bég nañu. Yéeni kaay bi Les Échos ne Sadio Mané mi ngi ci groupe bu 26 bu Aliou Cissé, waaye Saliou Ciss ak Noah Fadiga bokk ñu ci groupe bi, ñoom kenn woowu leen ci équipe nationale bi. Bu dee Aliou Cissé ak salaire am bi ñu yokk, mu ne diggale woon te digga bor la, jëfee nañ ko, loolu mooy li ci ëpp solo. Ci 26 benn joueur yoo xam ne convoqué na leen moom Aliou Cissé, yéeni kaay bi dee sat ni Aliou Cissé layal na leen ci li tax mu convoqué leen, ci li tax mu woo leen. Kon yoonu mondial baa ngoog, ndam rek ndam nag buñ ko buggee, ñoom politiciens yi lu ne dinañ ko def ba falu fii ci réew di Sénégal. Yéeni kaay bi di Walf Quotidien ne ñoom kay dinañ sul ay mbóot, def ay propagande, naka noonu manipuler askan wi, waaye utkat amul jikko. Walf Quotidien ci xëtamu njëkk ne loolu kay mooy li jaaxal ñëpp, moo tax mu jox kàddu journaliste bii di Pathé Mbodj, mu ne xoolal Abdoul Mbaye rek ba muy nekk ci nguuru président Macky Sall ak bi mu génnee, dafa mel ne rek yàlla ak yàlli. Ñoom politiciens yooyu la nag jikko yooyu ñu yor. Abdou Khadre Sanogo di sociologue moom nag jàngat ko ne lépp ci askan wi la rek, ndaxte ude na mu la gisee noonu la lay ëwalee. Moo tax ñu yàpp askan wi ba buñ bëggee falu dig leen lu ne, waaye bu ñu faloo mel neneen. Mu ne ci tànneef gi lan war a xool, segg ko seggaat ba xam kan lañuy tànn ngir bu faloo la mu ñu doon wax ba muy ut mu méngoo ak la muy wax bu faloo. Lu mooy loolu le rek dañuy njuy ñoom politiciens yi, ndaxte bari na ci ñoom ñoo xam ne ay bukki lan yu sàngoo deru bëy. Xoolal rek président Macky Sall bi muy ut réew mi dafa ne woon soxlawul lii di troisième mandat, waaye bi mu faloo moom Macky Sall ma ngay xëcc moom ak i nitam ci troisième mandat. Moo tax yéeni kaay bi di L'info jox kàddu Alioune Tine. Moom Alioune Tine ne mbiri mandat sax da cee taay, du ci waxati, ndaxte nag danoo war a teg ak sart gu leer goo xam ne kenn du ko werante ci ni képp ku falu rek boo defee ñaari mandat mën faa yem, bu boobaa ceew lu jeex. Moom Alioune Tine ak xeex beeg taxawaay bi, mu ne moom gàddaay na génn réew mi lépp ngir xeex. Mu ne tey ji nag moom mag la, xale yi ñoo ko war a aw ji xeex bi ngir mën a taxaw taxawaay ba mu amoon démb. Moom Alioune Tine mu ne kii di président Macky Sall na mu war a def mooy renforcer lii di démocratie ak état de droit fii ci réew di Sénégal, waaye te limité mandat yi def ko ñaar. Ñu ni ko nag coup d'état est-ce que mun na am ci Sénégal? Mu ne loolu xalaatu ko moom Alioune Tine. Coup d'état nag buñ koy wax sunu xel dem ci ay militaire. Démb ci journée bi ñu jagleel force armée, njiitu réew mi président Macky Sall wax na ak armée bi, nee na ab soldat bu baax dafa war a maytu lii di média yi ak réseaux sociaux yi. Du ñàkk ni mooy tontu ci coow li am ci document yi ne dafa jóge ci armée bi ñëw ci place publique bi. Yéenekaay bi di Direct News jox ci kàddu colonel Wardini. Moom colonel Wardini ne information yin classé confidentiel ci armée bi yooyu warta génn de, ndaxte loolu kumpa la war a doon. Mu ne nag bu dee am na ab enquête goo xam ne dafa wane ni waa armée mi ñoo ko génnee, ay sanction di ay daan war na ci am. Bu dee nag dafa am ab document goo xam ne daa waroon a làqatu te feeñ, mu ne loolu mooy wane ni ci biir armée bi am na ay faay. Faay yi am ci Benno Bokk Yaakaar moom la yéenekaay bi di L'Observateur dikk ak ñun. 15 weer balaa ñuy egg ci élection présidentielle atum 2024, candidature bu coalition Benno Bokk Yaakaar ak ànd gën war a ànd, loolu la ay kàngam ci wàllu politique jàngat ci yéenekaay groupe Futurs Médias bi. Ci lamb gën war a tëgg ci atum 2024 ak ban taxawaay la ci Bennoo di am. Lamb jooju sax ci la ñuy daaneele ak Papa Sow, ginnaaw ba ko Siteu daanee jël bu rëy ca Arène nationale. Moom Papa Sow nee na bàyyi na lamb te du ci dellu ginnaaw. Ñu ni ko boo bàyyee lamb looy def? Mu ne ndaw ñi lay tàggat, accompagner leen. Lu may loolu le, mu ne li ko diineem sant dina ko def. Ñu ni ko liggéey yombul ci Sénégal de, mu ne jafewul koy, xanaa kay bañ a taamu rek. Moo tax Papa Sow ne wan na ginnaaw lamb ji, tekki ngembam. Man ko bu dee Mbër mu daanu ci lamb ji tekki ngembam na bàyyi na bëre, bu boobaa fan la lamb ji jëm?
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.